Ak li ci wax procureur ba tax ñu sulli ko, man affaire bi dafa maa jaaxal lool lool lool.
Yow buñ déggee nga naan, parce que yow sa vidéo bi buñ ko seetaanee dafa am ay baat yoo wax.
Ma ne la, man li ma ci xam mooy li fi nekk nii laa la wax. Démb lañ fi organiser point de presse, ñu xëy ñu ne sëñ bi gis nañ ko. Loolu dafa luus trop trop trop. Nañu wax lan moo xew. Ñoom ñii organiser affaire, nañu wax li xew. Nañu
Ñii organiser affaire yi nañu wax lu xew. Ñii ñoo ñan nga bëgg a wax?
Organiser affaire yi mooy ñi nga xamante ne mooy procureur, gendarmerie, police ak ñi ne sapeur yi nga xam ne ñoo organiser affaire bi ba suul ko. Nañu wax li xew.
Mais est-ce que police moo suul wala gendarmerie moo suul wala?
Dégg naa gendarmerie mu ngi woon foofu. Sapeur yi woon foofu. Procureur moo la jox ndigal ne nañ ko suul foofu.
Mais yow dégg naa nga ci am wala dafa am lu la ci leer?
Dégg naa laa ci am, te liñ ma wax noonu mooy lu leer naa, ñi fa nekkoon ñoo ma ko wax.
Ok, léegi.
Ay gendarmerie ay kii.
Waaw, ok, ñi déglu.
Wax li xew te barke alxuraan gam dee feeñ, parce que ñoom, yow imagine fii kan moo fi war a mën a jege di naan da ngay ñëw di ko sul yooyu noonu. Fii ak fii 2 kilomètre la, 2 kilomètre la. Ki jëlee fii nii kan mënu ko yóbbu fële. Ñu ne benn xale bu ndaw moo ko gisee, te fii kenn toju ko woon. Ñoom ñoo ko toj, ñoom ñoo ko génnee. Ñoom ñi ko toj mooy ñenn ñi nga xam ne si kër gi lañ ñu ne waa sapeur, ñu ne waa sapeur.
Ñenn ñi nga xam ne nii ci kër gi lañ nekk. Kër gi xanaa ay mbokkam nekkuñ fa?
Sëñ bi, kër sëñ bi daanaka kër gi ay mbokkam ñu ngi fa, mais mbokkam bi fa nekk noonu, maanaam ay mbokk yu sori ngay gis, muy jarbaatam bi nga xamante ne mooy aada saa yi nii toole mooy kër gi. Benn jarbaatam bi nga xamante ne aada moo fa nekk, mais ñi ko doon suul, maanaam ñi ko fekke woon suul bi, ñooñu daanaka ay mbokkam lañ, mais ñoom mënuñu si woon dara parce que nee nañ procureur mooy ko sant te gendarmerie dafa exiger pour ñu suul ko.
Ok, kon ñoom dañ baal ngeen baal ma woon, appel la woon, xam naa gisul woon ne damay def live, mu woo ma ay vidéo. Ah, donc tey bi nga xam ne ni tey ñooñ ñi nekkoon ci kër ga, ñoom ñoo ko gis, ñi ñu woo leen, ñoom ñu jël ko pour dem suuli ko.
Waaw.
Yow, est-ce que xam nga ci ñenn ñoo xam ne ci kër gi lañ nekkoon, bokkoon nañ ci ñi ko suul?
Waaw, xam naa kay.
Mais ñooñu, est-ce que wax nga ak ñoom, laaj nga leen lu tax ñu nga suul, ñu suul ko?
Laaj naa leen kay. Ci guddi gi laa leen laaj ne leen yéen ñi, maanaam am na koo xam sax maa ko doon tooñ. Ma ne leen yéen, man su ma fekkoon foofu noonu, maanaam ay yeneen suul la ñuy gis, mais kenn du ko suul parce que dafay jaral sama bakken bii. Ma ne leen yéen sëñ Issa, man ak yéen même pas un mois ñoo ànd, man, Ahmed Sarr ak Ahmed Thian ñoo ànd ba kel. Bu ñu àndee ci ba ci tool yooyu noonu, mu ne ma: "Thierno," ma ne ko la bayka, mu ne ma: "Su ma dee fii lañ may suul."
Ku la wax loolu?
Sëñ Issa.
Ah.
Mu ne ma su ma dee, mu ne ma fii lañ may suul, wax ma ay baat, wax ma ay yeneen wax. Ma ne ko ah, loolu deful même pas un mois bii nii ñu def. Ma ne leen yéen kon yéen da ngeen woor sëñ bi. Après ñu ne ma non, dañoo xam nga rek gendarmerie ñoo leen teg pression, te ñoom kut ko gut, maanaam dañ ko bëggoon suul fële, moo tax mënuñu si dara.
Waaw, mais attends, ñoom gendarmerie ban intérêt la am pour di wax leen pour ñu suul? Ban intérêt lañ am ci ñoom?
Procureur moo ko wax.
Non, procureur ban intérêt la ci am?
Voilà, loolu lañ xamul nag ak la moo tax ñu bëgg a paramee lu gaaw noonu noonu, dañ koy suul par force te yóbbuwuñu ko def autopsie.
Li ñu ci jaaxal mooy kan moo ko njëkk a gis.
Benn sàmm xale.
Pour ñi nga xam ne dañuy laaj, ñi nga xam ne dañuy laaj ndax mën nañoo participer, il faut que ma laaj ko ba mu jeex, après yéen ngeen doog a participer, ñu doog a yéegal nit ñi, ñu doog a participer. Mais moom foog ma laaj ko ba pare. Léegi loolu moo ñu jaaxal. Li ñu jaaxal mooy tey kan moo ko gis, koo xam ne ni tey mooy ki njëkk a gis affaire yi. Bu ñu waxee xale la, xale boobu kan la gis ba tax mu woote? Parce que xale bu ko gisee, kan moo njëkk a woote ne koor baa ngi nii?
Ci li ñu wax nee ne xale bi moo ko gis, dem wax ko papaam, papaam woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam benn commandant la boo xam ne mu ngi woon fii ci kii bi. Gars yi woote ci kaw, xamal waa kër gi ne leen sëñ Issa feeñ na ci benn teen. Te li ma jaaxal mooy foofu noonu ñuy wax xale bi moo gis foofu dafa
Ñoom ñoo joxe ndigal ne.
Waaw, vas-y, vas-y.
Benn zone vague boo xamante ne amul ñax, amul fu ñu mën a sàmmee, amul dara. Ma looloo ma yéem ba léegi.
Ñi déglu fii,
Serigne Issa Touré, mbokk yi, réer na keroog bañ ne gannaaw suba la tamxarit. Alxames la réer, ajjuma, samedi di tamxarit. Keroog lañ ko gëj a gis, keroog lañ ko gëj a gis, keroog lañ ko gëj a gis ba ilaa yawmina haza. Ba mu génnee këram di doxantu, yore portable am, solul mbaxana, ci la ñu ko kidnappé yóbbu ko. Ci lañ xamut fu mu ne. Ñëw ci toolam, bind fi ne dem naa asamaan, summi fa ay dàllam bàyyi. Ñu di ko wër boobu ba léegi xamuñu fu mu nekk. Ñu naan lii am na, lii amut. 21 fan ci tey, ci démb, macha Allahu taala, ñu toog ba ay ngoon ñu woo ñu. Man sama rakk ju ne fii moo ma woo ne ma sëñ bi di gis nañ ko, waa sappoor a ngi ñëw, gendarme yaa ngi ñëw. Ma taal sama oto ñëw fii ci guddi gi. Bi ñu ñëwee sappoor, ñoom fële la ñu gaare seen oto, indi échelle, échelle la ñu indi teg ko fii. Jëlal hauteur bi, lii mat na 6 mètres wala mu ëpp ko. Yaa ngi dégg, ñoom ci li ñuy yéeg jël buum lonk sëriñ bi génne ko. Mais buñ ko lonkee mënuñ ko génnee fële. Ñoom ñoo dajji fii, ñoo ko dajji fii. Benn tuyau moo fi jaaroon, muy tuyau pompe moo fi newoon, tuyau pompe moo fi ñu dajji.
Waaw, xam nga lan moo ñu jaaxal ci ñuy wax ji mooy lu mat 6 mètres hauteur, nit dugg ci biir. Xale bu ndaw nee na romb na foo xam ne ni teen la, kenn mënut a gis, kenn man mënumaa gis, xale bu ndaw mënu koo gis. Xale bi nan la def ba gis ne am na kenn ku nekk ci biir teen bi?
Looloo ñu jaaxal ñu ñëpp. Ba pare moom si li ñu wax nee nañ bañ koy génnee, yére bi la ñu lonk fii, jàllaabe bi mu soloon la ñu lonk, xëcc ko. Teen bi daanaka xóot na 25 mètres, waxantuma laa ci 7 mètres yooyu noonu de, lii xóotaa bi nag egg na ci 25 mètres.
En tout cas daal, yéen daal moo wax dëgg daal, mais affaire yi louche na. Pour ngeen baal ma nag.
Te yére bi xotteekuwul de, yére bi xotteekuwul, sëñ bi yàquwul ci 22 jours. Loolu mun na ne.
22 jours nit ki nëbul.
Waaw.
Mu ñu dugal ko ci biir li nga xam ne nii moom mooy teen bi.
Neewiwul.
Amul dara lu ko dal. Ba pare yére yi dara ci li ngeen wax ngeen ne yére yi dafa intact.
Parce que si biir yére yi ci lañ génnee téléphone portable bu ndaw ak xeeru tiimukaay, benn xeeru tiimukaay bu ñuul bu mu doon yor. Kurus bi gisuñu ko, te bi muy génn mu ngi yoroon kurus bi.
Subhanallah. Léegi ngeen ne da ngeen ko gis, ngeen suul ko, mais lii mujjee naa déglu benn wax, benn waay di wax.
Li ma ci sofaat mooy li ma ñëwoon rek, mooy yow lan ne yaa ko jullee.
Ma ne la man ñëw naa fi 2 heures du matin, 3 heures, en tant que responsable ci daaira Sopp Nabi, en tant que muqaddam, am naa droit lépp lu ñuy def ci suma kilifa ma teewe ko, superviser ko. Su ma ko teewee, superviser ko, ñoom ñu jël un forcing boo xam ne dañ ni dañ koy denc, dañ koy denc, dañ koy denc, denc boo xam ne amul benn certificat de genre buñ ñu présenté wane ni lii dañ ko war a denc, lu dul ne on a reçu l'ordre du procureur, dañ koy denc. Ñun am nañ droit en tant que talibé tàllal Yàlla loxo.
D'accord, kon jullee bin ne yaa ko jullee, jullee woo ko ci sa coobare, danoo incité, dañ koy denc, amatoo choix nga ne da nga koy jullee.
Xam nga, boo déggee boo nee jullee, dafay mel ni mbooloo dafa taxaw, ndigal ñëw.
Waaw, mais xam nga jullee ni benn nit sax mën naa jullee.
Waaw, moom laa la wax.
Mais bu nu joxee ci information yi ñu ne diw moo ko jullee, te jullee mën naa nekk mbooloo, mën naa bañ a nekk mbooloo, ça dépend ci imam bi ko jiite di ko ñaanal, ndax jullee ñaan la. Ndax loolu ñu si jot ci information, da nga koo def say propre engagement wala da ngaa dem ba amatoo choix, ñu ne dañ koy denc, nga ne kon naa ko ñaanal Yàlla jullee ko?
Xam nga, dinaa la delloo tuuti ci ginnaaw, parce que am na ñeneen ñu indi information selon laquelle imam bi daf ñoo fekk ñun ñuy profité pour di ko denc, ñu ñaan ko ne ko na ko jullee, moom mu bañ, ce qui est archi faux.
Waaw, mooy lu observateur wax.
La presse sénégalaise ñu xam li ñuy wax, loolu amul. Imam bi tegu fi sax tànkam. Nous, on a été ici devant les lieux de 2 heures du matin jusqu'à trois, en fait de 23 heures jusqu'à 3 heures du matin. Donc lépp lu ñuy def dañ koy xam. Li ñu wax, man li ma wax te loolu laay waxaat devant toute la presse sénégalaise, dama ne bi ñu insister ne dañu koy denc, dañu koy denc, am naa droit woo samay mbokku taalibe ne leen jàng leen lii pour mu leer ci bopp ñëpp, waaw.
Mais kon jullee amul.
Jullee ndigal la koy def, te man yoruma ndigal loolu.
Parce que ñoom dañoo commencé véhiculer message boobu que diw moo ko jullee, te ma jàpp ne fu jullee am peut-être danoo conservé waxtaan ba trouver solution.
Jullee kilifa dafa am ay charte. Man dama jàng charia, du ma jaahil. Xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fi ma jëm, xam.
Donc
ki nga fekkee bin koy denc.
Donc loolu la wax tey, moom mi nga xam ne fekkee ñu jullee. Kon bu waxee 23 heures, donc moom kon génn na, donc gis ngeen corps bi avant 23 heures.
Ñoom 18 heures ngay wax, nga naan 23 heures. Ñoom maanaam 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Ñoom
Mais kii wax ni, xam nga kan la?
Mooy Oustaz Demba Aw mu xadab sëñ Issa Touré.
Moom foofu la dëkk.
Moo nekk Diamniadio.
Ah, nee na moom de ci li mu wax ne policiers yi wala wax tudd sax policier, dafa ne daal moom dañ koo wax ne ko daal ci ordre lañ jot, dangeen foog dañ koy suul.
Waaw, loolu la wax de.
Ah, ordre lañ jot, xanaa ordre kan? Policiers yi lañ bëgg wax ne moom procureur la wala ku nekk ci kaw.
Procureur, nee nañ procureur la.
Ñi déglu fii.
Ci ban état la toll?
Nit laa fa fekk.
Ci ban façon? Parce que li ñu information li ne nit moo romb gis.
Non, bi déglu nañ ko, mais dégg nañ ne mujjee nañ ko sulli.
Sulli nañ ko.
Kan moo jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur.
Procureur ne ngeen sulli ko.
Waaw.
Ah ok, léegi lu mujjee, léegi noonu lañ mujjee def?
Ñu sulli ko, bañ koy sulli sax xeeñul. Li gën a garaaw, xam nga suul bi sax dafa garaaw te fanaan na benn fan ci bàmmeel boobu noonu. Mais li gën a garaaw mooy bañ koy sulliwaat, Yàlla xam na ne ba léegi xeeñul. Ñi fa newoon ñëpp kenn takku ci masque, kenn sol si gaa, xam nga moom moo fekkee ne woon noonu. Bañ demee ba yóbbuwaat ko parce que hôpital bi. Hôpital bi foofu noonu. Ñi ko duggoon doom mi donc xoolaat tamit ba léegi amul benn xet boo xamante ne sonal na leen, boo xamante ne mu ngi foofu. Wallaahi. Waa léegi kooku moom nu mu yàqoo ñu mën ko sulliwaat te fanaan na ci benn fan bàmmeel de, ñu sulliwaat ko yóbbuwaat ko ba nii nii, te ñoom dañ ne woon mënuñu ko mënu dañ koy suul parce que dafa commencé woo yàqu. Mu fanaan benn fan bàmmeel, ñu mun ko sulliwaat ci fan mu fanaan foofu, yóbbuwaat ko hôpital, ba léegi yàquwul. Loolu yéeme na de.
En tout cas daal, ñi commencé, ñi bëgg a woote wala dugg, mën nañoo dugg, mais ma bëgg rek wax benn mbir, mooy ne nit mënta xam subaam, kenn mënta xam subaam. Tey Sëriñ Issa Touré mii ba nit ñu bari daawoon ko topp, ku ko waxoon ne sa première fan ci biir bàmmeel dañ lay sulliwaat, barke Sëriñ Babacar Sy du ko gëm. Moo tax kenn xamul subaam. Man de wax dëgg Yàlla dama tiit. Kenn ku nekk ci ñun war ngaa xam looy jëflanteeg sa moroom, looy teg sa moroomu jullit, na nekk luy dëgg. Ndax benn bàmmeelu, gis nga, benn fan ci biir bàmmeel képp rek, nit war na koo xalaat. Sëñ Issa Touré ci lan la nekk, lan lay xalaat, kenn xamut. Man ak yéen a yem. Mu leene ma man suba dañ ma suul ci biir bàmmeel te samay jëf képp moo ma fay fekk, la ma waxoon képp moo ma fay fekk, la ma tegoon ay nit képp moo ma fay fekk. Bu nekkul lu baax, muy loo xam ne nii dama koy rëccu ba abadan. Moo tax ñun ñëpp war nañoo dellu ci suñu xel, ndax kii sëriñ la, am ay taalibe ñu bari yaakaar ko ci lu baree bari nag. Tey lii lépp am, ku ko waxoon ne ko bu subaa incha Allah wala boo génnee àddina sa biir bàmmeel bu ñu la ci dugalee ba pare dañ lay sulliwaat, mu ne la waxoo dëgg. Tey suliwaat nañ ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy dafa doon wax ne nit Bu dee musuma rey nit, na toog xaar ba yow mel xiyaam ñi laaj ko ndax gis nga nit mën naa wax ci doomu aadama loo xam ne ni teg ko ci deram loo xam ne nii da koy rey ëllëg. Loolu tamit ak rey nit rek benn la, ndax la nga ko wax yaa ko ko wax ba loolu moo ko loolu nga ko teg moo tax mu xëy ba génn àddina. Tax nit ku nekk war ngaa xalaataat balaa ngaa teg nit lenn wala wax ko lenn. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii daal day gàllankoor doomu aadama. Et